Jàkkaarloo dina am, mais Ousmane Sonko ba tey ci côté justice dañ ko tëj ci lu mel ni 2 ans de prison, condamné ko. Tey jii, est-ce que mënuñu xaar candidature am valable ci li nga xamante ni mooy élection 2024?
Ousmane Sonko, nee naa la bu bokkul ci élection bi, réew mi du mën a am jàmm, parce que dañuy seet nag li war a jàmmal réew mi, ñu def ko, moom mooy jàmm. Comme Adji Sarr moom la mu doon wax dara du ci dëgg, jël nañ dëgg jox ko président Ousmane Sonko, condamné wuñ ko, joxuñ ko tamit ne moom mii kat lépp loo xam ne moom soxna Ndeye Khady def nañ loo xam ne tey musiba la jura réew mi, te am na ci loo xam ne tey ay bakkan tëdd nañ fi te bëggewuñ ko woon noonu. Waaye bu ñu demee ba bëggaat réew mi am jàmm, président Ousmane Sonko, nee naa la ku ko xañ jàmm, réew mi ñàkk jàmm, te waxoon naa la ko, te loolu mooy dox di wéy de. Lañ ko tëj yëpp daanaka moom mi ngi ci jàmm, waaye am na ñu nekkul ci jàmm. Man ñii nii am na ñoo xam ne nelawatuñ, yendorootuñ.
D'accord, donc est-ce que mënuñu xaar élection 2024 am? Parce que ba tey moom wax nañu du bokk, mais kaaw Ousmane Sonko itam yeewu ci yàbbiwu ci, te bu continuer nii mooy du bokk. Donc est-ce que mënuñu xaar élection am en
Président Ousmane Sonko, bu dee président Macky Sall bëgg na mu dem, moom ci boppam fas yéene naa bàyyi ne du dem troisième mandat, mooy président Ousmane Sonko dañ koy teggi daan yoo xamante ni liñ koy daan teguñ ko ci yoon. Parce que buñ ko tegoon ci yoon, corruption à la jeunesse amu ci woon yoon, parce que jugement bi Adji Sarr Ousmane Sonko la. Donc bu ñuy bëggee jël corruption à la jeunesse dugal ko ci biir jugement boobu, foog naa loolu yoon du loolu la yoon wax, parce que nitu yoon yi woote nañ fi. Waxtaan nañ ci ak ñoom, mais nee na ñaar yi waru doon loo xam ne lu droit mën a reconnaître di wax ay waxu corruption à la jeunesse. Te foog naa bi xale yi génn mujj génn xeex bu tar bi boobu, Ousmane Sonko ñu ngi ko barricade, mi ngi génn, mu ngi toog ci biir këram. Ñu ngi jaajëfal tam sëñ Moustapha Saliou mi nga xam ne doomu Serigne Saliou la, mu def geste bu rafet, yëkkati tey xaru tabaski jox ko te président Ousmane Sonko, jox ko ay naataangoom, def ko jox ko tam ay nitam, ba ku ci nekk rek tabaski, tabaski boo xam ne tabaski bu ñoŋ, tabaski bu mucc ayib, tubaarkàlla. Loolu ay signe la ci côté mystique boo xamante ni tey ñëpp dañ ci kontaan, di wone Sénégal ni ñëpp dañu boole seen doole doon benn say te muy dëgg. Ñu ngi jaajëfal fii kilifa diine, di jaajëfal kilifa aada, di wone ne ñoom seen cofeel ak seen mbëggeel ci président Ousmane Sonko. Macky Sall tam ñëpp a ngi koy déglu di ko xaar, ndax paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Wax na kàddoom tam, waaye nit ñi ñu ngi koy déglu ci kaw kàddoom boobu, ndax la muy wax loolu lay jëfe.
Mais kàddu yooyu, yow nee nga jàpp nga ni luy lëndëmal xel.
Troisième mandat baa ngi fi ba tey, tant que Ousmane Sonko jógu fi, amagul kenn ku ñu mën ne moom mooy poser candidature, mooy élection yi leeragul.
D'accord, alors tey ci baatin, ci sa gis-gis, élection 2024 yi dinañ ko amal ci date yi ñu wax?
Élection 2024 yi mënagul am jàmm, Chérif. Li ma lay wax leer na, yàgg naa la ko wax, nee naa leen keroog, neewoon naa la yuuxu dana jib fu ñu ko foogeewul. Démb jooy bëri na, yuuxu bëri na. Déception tam bëri na, parce que président Macky Sall dafa bett ñu bëri. Waaye wax ji nañu xalaat ne wax juy ëlbatiku lay doon. Parce que tant que Ousmane Sonko li ñuy wax jëfeeguñ ko, ci làmmiñ rek la génnegul. Parce que bu ñu bëggee tënk président Ousmane Sonko, mooy kaaw troisième mandat bi, Chérif, mu ngi fi ba tey.
D'accord, mais mën naa am
Parce que tant que buñ ko bëggee caler troisième mandat, mooy dañ koo tënk. Bu ñu bëggee ne troisième mandat duñ ko def, mooy dañ koy bàyyi mu am liberté am, ñu xam ne kii kat am la mu jàkkaarloo. Kon dañuy dëggal ba tey ne moom bëggut a jano kenn, moom njiitu réew mi, pour war a mën a jaamaarloo ak kenn pour dem élection. Parce que Karim nekkagu fi, Khalifa Sall nekkagu fi, kon moom rek moo fi nekkagum, kenn kenn nekkagu fi pour dem troisième mandat wala nga dem élection. Moom kon troisième mandat bi mi ngi ci toog ba tey, jógagu ci.
Alors parce que li mu wax dafa ni troisième mandat du ko def, mais day doxal li nga xamante ni mooy yoon, te yoon fi mu toll nii dafa teg ay daan ci ñenn ñi nga xamante ni dañoo bëgg a bokk, ku ci mel ni Ousmane Sonko. Alors bu doxalee yoon mooy bokk bi dañ koy xoolaat.
Xam nga Ousmane Sonko kenn neewagu ko jël nga milliard, jël nga million. Kenn jàpp ko tuuma ci dangaa jël alalu réew mi wala da nga ko luubal. Beneen yëf bi tam, bu ñu delloo ñoom bëgg na Ousmane Sonko du bokk, mooy dañ fi indi fitna. Corruption à la jeunesse ba àdduna sosoo ba tey 1960, ñun ñii ñuy jund ñu am indépendance, mosuñ dégg kenn koo xamante ni tey daan nañ la ci loolu. Kon buñ ko bàyyee mu am liberté, Sénégal am jàmm. Buñ ko bàyyiwul, xeex baa ngi taxaw te xeex baa ngi ci kanamu nit ñi. Loolu na ko ñëpp def ci seen bopp. Te fii fas yéenuñ ko bàyyi, nee naa la xeexaguñu, xeex amagut.
Waaw, parce que yàgg nga wax ni takk der nañ wàcc ci dëkk bi, te itam am na lu ñuy
Loolu moom mooy li ñuy jot a dund nii, waaye leneen a ngay xaar, parce que bu ñu demee ba tey ba Sénégal ay sox tàkk fi jëmale ko ci suñuy doom, suñu doom yi bari dee, mooy la ma doon wax depuis 2017. Ma ne leen maa ngi gis takk der yi fees ci biir réew mi, bari fi deret tuuru fi ay doomu aadama, ay takk der rek laa gis ci dëkk bi, te loolu mooy màndargaal li ñu weesu ne. Ba ay xale dee ci, ñi naan 50, ñi naan 60.
Ay corps yu disparaître yoo xam ne seeni borom xamuñ fu ñu nekk ba tey.
D'accord. Alors yàgg ngaa wax yi tamit dina am main extérieure, maanaam loxo yoo xamante ni yu kenn foogul yu war a dugg, yu dugg ci réew mi. Ñu gis récemment ku ci mel ni Juan Branco am ay déclaration yu mu def ba convoqué ki nga xamante ni mooy CPI. Alors tey ñu bëri jàpp ni itam déclaration bi effet CPI da ci am, maanaam li ñu ci tudd CPI moo tax ñu génn def discours bi. Loolu da nga koy dëggal wala?
Wax ci dëgëragul parce que gis nañ fi Alassane Ouattara def déclaration boobu te dafa delluwaat ci ay kàddoom te lu mu waxoon na fësal ko ci kaw àdduna. Président Macky Sall nag xaaruñ ko ci loolu. Waaye tànk mu ngi dëgëral kàddoom ci Ousmane Sonko di jàmmaarloo ak moom di ko barricade mooy bàyyeegul. Nit nag la mu bëgg gis, mag bu taxawee ñu won ko naaj bi bëgg koo gis du ko xool. Ñu bëgg dégg loolu nañ ko dégg, waaye ku bëgg dégg leneen nañ ko dégg ba keroog, ndax mosuma def révélation ma wax wax bu uute la nga xam ne moom laa leen jox.
Effectivement.
Te ba ma leen waxee ca nekk ca loolu ba tey maa nga ca.
Waaw, parce que yàgg nga wax ni Ousmane Sonko Dafa am dëgg sara yu ngi koy tegal, mais gis nga mu lëndëm, waaye ba tey gisoo mu dugg ci.
borom moo ñu ko kàttanal.
Donc loolu mooy dina metti, waaye itam tôt ou tard da ci
Waaw, moom mooy fitna bi fi am yëpp, mooy bi ñu teg ci kawam. Te buñ ko jéemee teg fitna, réew mi nekk ci fitna. Kon nañ ko bàyyi mu libre. Bu ñu ma nekk élection yoo xam ne lu transparente la, président Macky Sall dem génn par la grande porte, sénégalais yëpp am jàmm. Parce que tey président Macky Sall fi mu dem ba toll fii, ay nitam ñoo ko ci dugal. Parce que ki amoon yéene ak ngëm-ngëm ak yaqiin pour yóbbu réew mi fi sori, nga nekk ak nit ñoo xam ne seen loxo setul. Ah, ñooñu boo nekkee ñoom dañ lay dugal ci kàmb, kàmb gi mu dugg ñi mu àndal ñoo ko fa dugal. Parce que tey bu ñu amuloon ay wor ak ay ndëgg sërëx yoo xam ne tey def nañ fa président Macky Sall, kon heure bi dina fekk sénégalais kenn du ko weddi te kenn du am ci moom ñàkk ngëm-ngëm.
D'accord, kon ñi mu àndal ñoom ñoo ko dugal ci li mu nekk ni actuellement.
Parce que tey bu ñu taxawee président Macky Sall, kenn neewu ne jël na dërëm, jël na ñaar dërëm, waaye bu ñu ne ministre am jël na nangam, jël na nangami milliard, kële ñu naan jël na nangami milliard, kee ñu naan tey dafa blanchir argent. Benn député am kii ñuy ku nekk ñu lay tudd ci dara. Kon lépp lu tilim ci réew mi duñ ne président Macky Sall, duñ ne tey ña mu àndal seen loxo setul, waaye moom kenn du ko ci tudd.
Est-ce que nekkul loolu moo tax jooyoo yi bëri bi nga xamante ni wax na ni du def troisième mandat?
Parce que ñiy jooy jooy ñu pour président Macky Sall day dem de, waaye dañuy jooy ñoom seen bopp. Parce que ku ci nekk rek tey am na loo xam ne sénégalais ñu ngi la koy toppee. Parce que seen alal mu ngi sa loxo. Say loxo setul. Mais tey boo amee loo xam ne président Macky Sall dénkoon na la ko te awaloo ko ci yoon, di nga xam ne yow mii kat am na lu la waroon te defoo ko. Te boo demee yow ak sa askan yéen yéen a koy digaale te dañ la topp ci lu bari. Te loolu Sénégal waxtu wi dem na ba benn waxtu ay sénégalais jàkkaarloo ay doomu Sénégal di leen rey. Kon bu demee ba mooy la ma doon wax, loxo yi fi nar a dugg. Parce que ba ñuy wax loolu sax boobu rey amul, dara amul. Ma ne la Chérif ci plateau, ma ne la am na ci loo xam ne loxo yeneen yo réew maa ngi leen di gis ñuy dugg ci sunu réew. Yeneen kàddu yeneen réew ñu ngi dugg ci sunu réew te boobu xwaan sax duggul ci domaine.
Waaw, boobu jëlaguñ ko sax comme avocat.
Jëlaguñ ko, coow amul, dara amul, te loolu tey sunu borom def na ñëpp teg ci seen bët.
Alors révélation yi tey actuellement mën nañ ne réew mi stable na, gisuñu coow, donte Ousmane Sonko ñu ngi koy barricade, mais mën nañu xaar leneen loo xamante ni lu gën a garaaw li fi jot a jàll.
Loolu mën na am fii ak président Ousmane Sonko ba joxuñ ko liberté am, blanchiruñ ko carrément, parce que corruption à la jeunesse moom loolu la Sénégal yi mënta concevoir, mënuñ koo nangu. Te président
Parce que convoqué waat nañ ko, dafa mel ni tribunal.
Waaw, léegi nag dem ak dikk boobu tànk dakku réew mi du am jàmm. Te man gisaguma benn élection bu fi leer. Parce que kenn pareegul ñëw, Karim pareegul a ñëw. Te Khalifa Sall tam ragal naa du bëgg ku ko amnistie, ku setal deram la bëgg.
Parce que Khalifa moom newoon na na bokk rek, moom lay gis moom na bokk.
Waaw, mais na bokk du kii, parce que moom au moins buñ na ko def nga dara. Mu nangu na ko ba am nu mu taxawee, mais Karim moom nanguwut ne day dafa luubal wala dafa jël alalu réew mi.
Effectivement, bëggul
parce que nee na nañu setal daram, kenn du ko toppee dara, na leer. Président Ousmane Sonko tam lañ ko doon toppee set na, waaye bu ñu jëlee corruption à la jeunesse Chérif teg ko ci daram tamit am na droit ne nañ ko teggi lépp loo xam ne tappale la wala du yoon. Te Sénégalais yi loolu la ñuy xeex, dañu bëgg seen nation, bëgg seen réew tam dugg ci loxoy set. Ginnaaw président Macky Sall jeexalee. War a defoon deux mandats yoo xam ne ci la waroon yem. Ñii laam-laamee dana ko defar du ko def, démb mu génn def révélation fan laa xam ne loolu war na def na devoir am, du lu ñu war a féliciter, devoir am rek la war a def. Te def na ko. Bu dee nag continuer na xayrun baax na, bu continuer wu tam jàmm fu mu yendu jàmm du fa yendu.
D'accord, donc jàmm ji fi mu toll nii ci loxo.
Loolu yàgg naa la ko, nee naa jàmm ji moom mi Yàlla dénk réew mi moom rek moom moo mën a fexe jàmm jooju sax. Keroog mu dindi jàmm jooju te jàmm ji amagul de, parce que président Ousmane Sonko boo ko xañee jàmm, xañ nga Sénégal yi jàmm, xañ nga sa bopp jàmm, xañ ñëpp jàmm.
Te buñ ko xañee jàmm, sénégalais jóg, parce que moom kàddu yi sénégalais nee na sénégalais lay topp, lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci la ne. Sénégalais itam nee nañ ko lépp luy sa kàddu mooy sunu kàddu. Kon buñ ko xañee jàmm mooy sénégalais yaa ngi ci kaw ñëpp. Kon nga xam ne jàkkaarloo dina am te jàmmaarloo day am.
D'accord. Alors tribunal bi ñu koy woo nii, defe naa ginnaaw suba lay doon. Lan nga gis ci woote boobu?
Man tribunal bi laa xamul lan moo ko waral ak lu tax. Parce que nit boo demee ba benn waxtu ñu àtte ko, nit koo xam ne 6 weer bu jot wala 3 weer bu nekk ñu war laa woo, nga mel ni yow rek yaa nekk ci Sénégal. Loolu laa mënta gëm ni yoon ku ma am ndey ak ku ma am ndey war ta mën a am ci biir Sénégal. Te moom nekkul nit ki nga xam ne lu mu erreur bi mu def rek mooy président Ousmane Sonko mooy nekk Ousmane Sonko, nekk ku siiw, nekk opposant bu am doole biir Sénégal boo xam ne moom moo mës a jàmbaarloo ak pouvoir, doon ku am doole. Loolu rek président Ousmane Sonko, loolu rek mooy fotam. Bu dul loolu, loolu rek lañ ko sikkalee te loolu lañ ko sonalee. Mais deful leneen loo xam ne nit war na ko toppee, parce que ki ngay toppee tey loo xamante ni ñëpp dañ koy tere, nga dem ba ne moom defatu ko, waroo ko toppee dara. Parce que jeunesse bi, bu Ousmane Sonko waxee dinañ génn, bu waxul duñ ko génn. Bu ñu bëggee jàmm dañ koy bàyyi, bu ñu ko bàyyi itam dinañ gis population bi dañuy jóg, parce que seen propre intérêt la ñuy dox.
D'accord. Kon mën nañ ne Sénégal fii ak 2024 ñuy jëm ci élection yi, ci lëndëm la nekk.
Sénégal ci lëndëm la nekk te jógagu ci lëndëm bi ñu doon yaakaar génn na ci. Ba tax ñëpp di tàccu, ñii di daanu gàngiri, ñii di yuuxu, ñii di désolé. Nañu delloowaat seen xel ci Yàlla te xam ne liñ doon ragal naan coow jeex na, coow jeexagul de, tàmbaleegul sax.
Coow li tàmbaleegul yaay ba li ñu fi jot a dund metti na de, buñ ko dundaatee.
Waaw, mais li ñuy dund dañoo bëggul mu jeex. Bu ñu bëggoon mu jeex, du ñu seet citoyen bi nga xam ne dafa taxaw defu lu dul bëgg réewam, bëgg doon candidat, ñu ne doo ko fi nekkee. Jël ay daan teg ko, jël ay corruption de la jeunesse, jël 2 ans ne da nga koo tëj 2 at parce que moom dafa def corruption. Parce que xale yi ku ci nam ma génn nag bëgg def sa yëf, kenn du la ko teree def, sa ndey sax mënulaa téye wala sa baay.
Parce que bi mu nekkee ci barricade bi sax teewul xale yi ci la ñu gën a defe naa ci la
Waa, ci la réew mi tàkkee, ci la nervi yi génn. Rey suñuy doom, def naka su du noonu. Kon foog naa ni Ousmane Sonko moom moomul nervi yi te woowu leen. Yoru oto, yoru arme boo xam ne war na mën a tey corrompre kenn muy dem di rey kenn. Xale yi seen xeer rek lañ yor, te ba Sénégal sosoo ba tey gisuñu benn xale boo xam ne am nga ngànnaay, parce que bu ñu yoroon ngànnaay tey guerre civile day nekk. Te jot na fi sax jot a am, parce que bu sénégalais demee bay jël arme di ko tirer ci moromu sénégalais rek, Chérif, musiba am na.
Takk der itam seen taxawaay ci réew mi, parce que tamit sànq am na ko doon wax ni takk der itam ñoom suñuy frère la, ñun ak ñoom ñoo bokk réew. Est-ce que bu ñu demee itam bay tirer tamit ci askan wi, jotul ñoo delloo siwaat seen xel yi?
Waaw, man de ci li ma gis moom nervi yi daal lañ gën a ciblé. Parce que lu nekkul tam samay wax, waxu sénégalais yëpp la. Ñëpp bokk doon benn say di xool, di superviser, di xool, di gis ne tey nervi yi nga xam ne ñoo fi nekk yor ay ngànnaay, tas suñu biir koñ yi, tas suñu biir réew, di faagaagal seeni rak, seeni mag, ñooñu la ñu war a waxal. Waaye takk der yi moom foog naa ni ordre moo leen fi teg. Ak loo xamante ni ndigal la goo xam ne dañu am ñu leen jiite, te lu ñu leen teg ci la ñuy nekk. Te foog naa ni bu ñu amee noo xam ne noonu la ñuy defee rek, parce que fëlaxoo ak réeré loolu, parce que ñi fa sol tenue mënuñ ne ñëpp ay takk der lañ. Waaw, parce que ñi fa sol tenue mënuñ ne ñëpp ay takk der lañ. Parce que am na lu ñu fa jot a identifier loo xam ne dañu jël ay nit recruter leen, jox leen sunu tenue bi nga xamante ni moom la suñuy takk der di sol, ñu jox leen ko ñu sol. Loolu moom jot nañ ko remarqué ci ay vidéo, ay photo yoo xam ne ay nit ñoo leen ciblé te xam leen.
Alors lan ngay tàggatoo, lan ngay jox comme askan wi bu dee ndénkaane wala révélation yoo xam ne mën nañ ci bàyyi xel ba nga xamante ni dinañ mën a faagaagal wala moytu li nga xamante ni mooy gàllankoor bi war a am ci réew?
Waaw, li ma leen di wax mooy bu ñu bëggee réew mi am jàmm, mooy dañuy fexe ñu bàyyi président Ousmane Sonko mu am jàmm. Parce que doon naa leen wax ni Sonko, ku ko songu sànku, te bañ ko dalee laal ba tey, képp ku ko laal am na loo jot loo xam ne loo rëccu la ci sa dund. Li réew mi yëngu yépp du dara, Ousmane Sonko la. Parce que sénégalais yi dañ ko gëm, dañ ko bëgg. Président Macky Sall, sénégalais yi bëgg nañ ko, fal nañ ko, mandaam jeex na, na génn par la grande porte. Parce que ñi lii mu dugg nii yëpp ay nit ñoo xamante ni am mal intentionné ñoo ci duggal président Macky Sall. Loolu ku ragal du ko wax, man maa koy wax. Parce que tey bu doon moom ak moom la rek, fii ñu toll duñ fi toll. Waaye am na ñoo xam ne buñ leen dénkee te seeni loxo setul, tey réew mi fi mu egg ni ñoo ko fi dugal, te bëgguñu tey président Macky Sall dem bàyyi leen fi, ndax seeni loxo dafa takk rib, takk na deret. Dañoo amel sunu alalu réew tamit di ko luubal.
D'accord, loo leen di dénkoon askan wi ak ñi nga
Li may dénk askan wi dal rek ak vigilance boo xam ne dañ koy am. Buñ ko amee, li taw a xam yàggul. Li taw a xam yàggul, nañu bàyyi xel li nga xamante ni moom mooy li président Macky Sall wax, ñu xool wax jeeg jëf ji. Nan la nar a demee.
D'accord, jërëjëf.
Di leen tàggu, sama auditeurs yi, auditrices, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di nuyu patriote yëpp, di nuyu tey képp koo xam ne da ngay yeewoo Sénégal, di ñaanal tam président Macky Sall, Yàlla defal ko jàmm.
Amiin.
Di ko ñaanal président Ousmane Sonko. Yàlla jox ko réew mi comme loolu la bëgg. Sénégalais itam dama leen di ñaan dal ak jàmm ak salaam. Yàlla na ñëpp nekk ci jàmm, Yàlla na xol yëpp tàppe. Ba lépp luy lëndëm lëndëm ak ndëgg sërëx rek ak lu bon, Yàlla na génn ci bépp xelu sénégalais. Te li fi amoon, Yàlla bu mu fi amaat, muy rey doomu sénégalais, muy jàpp tëmbal ci géej gi, muy jàpp xoqatal, muy jàpp torturé. Loolu Yàlla na ko sunu borom jële biir Sénégal.
Amiin.
Te ñëpp ñi nekk ci prison itam, Yàlla na xel yëpp leer ba ñu génnee leen, ba ci ku nekk nag war a mën a dem say soxla, dem doxi ko.
Amiin.
Te fu waay toog di liggéey rek, Yàlla na Yàlla barkeel sa liggéey, Yàlla na Yàlla may ñëpp jàmm. Di la ñaanal tam, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, may la yokkute, may ko bépp képp koo xam ne yaa ngi may béggee rek, xamal ne maa ngi lay béggee. Di baal ñëpp nag, di baalu ñëpp àq. Te lépp lu ñuy wax rek, nañu xam ne Yàlla rek a tax ñu koy wax, waxuñ ko pour suñu coobare. Wax pour par parloo, ndax bu doon par parloo la ñuy def rek, dañuy dem uti bi carte benn parti. Ñu toog ca da di Yàlla dafa am lu ñu dénk rek. Ñuy dox mission boo xam ne bu wax jotee rek dañuy woo, xel yëpp day ñëw ci ñun. Te Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amiin.